Aujourd'hui, vous allez tout voir et tout savoir sur l'affaire de Marème Diagne et de Assane Gueye, moom mi nga xamante ni moo faat kii di Marème Diagne. Tout l'histoire du début à la fin, pourquoi et comment ça s'est passé, te lépp dina leer.
Si c'est ta première fois sur ma chaîne Tonton Ada OG, abonne-toi et touche la cloche pour recevoir les vidéos en temps réel.
Salut à toutes et à tous, c'est Tonton Ada OG, borom tëmbal glace bàyyi mu diig am na seen ndaw sa mbékk cokotaan say nan. Tey damay njëkkee di wax ci kii di Marème Diagne. Marème Diagne benn étudiante la woon bu nekkoon fële sa Thiès, fa la dëkk te université bu Thiès fa la doon jàngee. Moom Marème Diagne moomu noonu, papam ab entrepreneur la, da doon denc ay xaalis. Moom sax lu ëpp ci xaalis papam, moom Marème Diagne moom ko doon dencal. Loolu waral coow li yëpp am, ndax kii di Assane Gueye nga xamante ni moom exam la woon, nee na moom da doon jox Marème Diagne ay xaalis ba instant toll na ci 3 millions.
3 millions la ma Assane wax, 3 millions. Man ko noo ko doon joxee? Mun ma maratoire lu ma am yónnee ko parce que mënu ma tijji compte biir Maroc.
Waaw kay bàyyi noonu rek la demee. Waaye nag kii di Assane Gueye moom mel na ni jëf jooju noonu pare woon na ko, ndax buñ dégloo ci ay vocalam wax na ba wax ci genre wax yu mel nii.
Ma jot sama xaalis wa ilaa su ma ko mënul jot nga wax ma man mënuñu laa fay affaire yooyu. Loolu laa bëgg daal instant yi tontu, parce que man tamit li ma bëgg a def bis ma ko defee tamit ah dina metti de billaahi.
Loolu ku ko dégg am njott ni Assane Gueye waajoon na loolu noonu, waaye kii di jëkkër ji moom dafa taxaw temm wedd lu jëm ci wàll xaalis bi.
C'est pas vrai. Amul. Nit ñi nag ku si nekk mu ngi wax inventé nu mu la neexee, di ko waxee nu mu la neexee, mais amul.
Muy wax noonu moo ngi wuyoo si tur Ibrahima, rakk la ci Cheikh mi nga xamante ni mooy jëkkëru Marème Diagne. En même temps Ibrahima moom noonu mooy bras droit bi, parce que kooku di Cheikh moom Espagne la nekk, xamul lu bëri fii ci Sénégal, ba tax na kii di Ibrahima moo ko nekkoon di ko doxal mission yi. Mbiru xaalis bi nekk lu lëndëm torop, ndax famille Assane duñoo taxaw ni Assane jox na ko xaalis, famille gel bi Marème Diagne taxaw ne Assane joxu ko xaalis, ba kii sax di tante Assane moom tamit wax na ci mbirub xaalis boobu noonu.
Mu ne ma daal dafa am ku ma daan envoyé sama xaalis, ma di ko ko jox. Léegi nag ma ñibbisee dem naa fa démb. Ba ma fa demee démb di ko laaj sama xaalis, mu ne ma doo jot dara ak yaayam.
Moom maam ji moo ngi ñuy yokk di nga xamal ni tamit kii di Assane àndul ak sagoom, maanaam moom wërul.
Wérut, wérut. Ba muy am 7 at laa ne yaayam Assane wérut, waaye yaayam lu ne daj na ko ci xale bii, lu ne daj na ko ci xale bii.
Est-ce que bu fekkee ni kii di Assane àndul ak sagoom, yoon dina ko téye? Waaye tamit est-ce que bu fekkee ni yoon téyewu ko, ay jafe-jafem du ëppee ci biir mbedd bi? Mu am lenn li nga xamante tamit moo ñëw ci sow mi, mooy kii di Assane Gueye yëgul woon ni Marème marié na. Ba mu ko yëgee même pas 3 jours ci la def descente daal di ñibbi ci Sénégal, te loolu sax waa këram yëguñu ko woon, wala ñenn ci waa këram rek ñoo ko yëgoon comme nijaay ji et tout. Te moom Marème ñoo ngi doon déggante tout le temps, te Marème mosu koo wax ni moom marié na. Tu vois, loolu nag du samay kàddu, mais kenn ci nijaay Assane Gueye moo ñu koy xamal.
Parce que Assane bi mu yëgee ni boobi marié na ak fi mu ñibbisee Sénégal benn la. Biñ koy yónnee xaalis bi, man ci li joxe xaalis bi ci laa bokk pour mu ñibbisi Sénégal 300 000.
Ginnaaw ba coow xaalis bu jubee, gars yi naan moom la wala du moom, Assane daal di jël benn pa ab imam la bu dëkk foofu sa koñ bi, waxtaan ak moom ay kàddu jullit ba mu gunge ko kër Marème Diagne pour mu baalu ji ak. Bañ demee nag yaay Marème Diagne bañoon na, waaye paa bi waxtaan ak moom ci jullit ak morom ba yaay Marème Diagne permettre ko mu dugg ci salle ba waxtaan, mu woo Marème. Ci la ko Assane baaloo ak paa bi waxtaan ak ñoom, ñoom ñu baal ko ak. Bañ ko baalee ak ba Assane dem ñibbi ànd ak paa bi, mais gunge leen bañ dem.
Ndeke moom daa bàyyi paa bi daal di duggaat ci biir kër gi, fekk Marème. Loolu nag moom fekkewuma ko, mais fekk yuuxu na benn yuuxu daal, ma ni tëll, fekk ko mu naq ko ci rondal gi, di jam di jam di jam. Ma yuuxu ba sama doom moo dégg yuuxu yi daw yéeg ni wuy Abdou daw sil, Marème Diagne dee na.
Est-ce que xaalis wala alalu àdduna jar na faat bakkenu doomu aadama? Gannaaw ba mu defee jëf ju ñaaw jooju ba pare, ba mu génnee di daw àbb ay tànkam di daw ay xël, ci la ko benn waay buy wuyoo si turu Moustapha Kira dàkka ji ba jàpp, parce que déggoon na ay yuuxu yu jubee ci këñam Marème Diagne.
Waa ji génn ak ay daw, am booy bu taxaw si kaw terrasse bi di yuuxu. Man si laa dagg lu ma dem def nag, dàq ji ko ba si ruq ba fee, mu yore benn paaka. Moom si boppam loxo bi da kaa xotti, xotti na fii ba fii. Si laa ko poñee ginnaaw ne ko lan la, mu ne ma damaa rey nit.
Est-ce que kii di Assane Gueye rayul Marème ndax fiiraange ak cofeel bi nga xamante ni amoon na ko ci moom? Gannaaw bañ jébalee Assane Gueye ci loxo yoon, kii di Marème Diagne ëllëg ci ginnaaw lañ ko jébbal boroomam. Waaw kay bàyyi mbooloo bu takk boobu noonu moo teewoon koroog ba ñuy denc Marème Diagne. Ñi koy ñaanal moom Marème Diagne, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana yu gën a kawe. Di ñaanal kii di Assane Gueye tis bi nga xamante ni Yàlla teg na ko, Yàlla teggil ko ko. Di jaare mbokku Marème Diagne yëpp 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 yëpp, di leen wax ni nañ muñ rek, c'est le destin. Te Yàlla kum dogal ni doo fi fanaan, doo fi fanaan ak nu mën ci demee. Même bu fekkoon ni Assane Gueye faatu ko sax, mën naa am dina faatoo ci beneen melokaan, waaye jëf ji moo ñaaw rek te kenn kontaan ci kenn bëggu ko te tamit kenn àndu ci. Tonton Ada OG nga doon am foofu noonu. Abonne-toi, like et n'oublie pas de commenter. Ok bye, noonu rek lay demee.